Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal mboolem rakkam yi, waaye di ko ñaanal mboolem njabootuk sëriñ bi. Buñ tuddee loolu rek, ñëpp a ngi ci biir, waaye di ci defal xaas barab bi nga xam ne moom lañu teew di màggal guddi gu màgg gi, di kenn ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo waral bis bi, di Serigne Abou Madiana Chouaïbou. Ñu di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, sàmm ko, kàttanal ko, aar ko ba mboolem yéene ju sell ju rafet jëm am ngir liggéeyal ko maamam, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam ak njortul ñëpp, murit yëpp. Ci biir loolu la ñuy njëkkanteeg waxtu bi ngir li nga xam ne moo ñu tax a daje fii, di waxtaan woo xam ne waa daairatu Mafatihul Bichri ak waa daara Mawahibou Nafi ci seenu lëkkaloo ngir jëmmal bis bi ñoo am xalaat bu rafet ngir saa yun màggalee ba toll ci waxtu wi, ñu daje amal waxtaan woo xam ne dañuy fàttalente, ndax fàttali dafa nekk ndigalul suñu Boroom loo xam ne moo ñu ko digal. Dangay jàng Alxuraan fekk suñu Boroom di ñu wax ni: wa dhakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttalente ndax fàttali dana jëriñ aji gëm. Waaye waxaat ñi ne ñu fa dhakkir in nafaati zikra, dee leen fàttalente ndax fàttali dana leen jëriñ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne inda dikrul saalihin tanzilu rahma, inda dikru saalihin tanzilu rahma. Maanaam jotaay yi ñuy fàttalikoo gaa yi baax yi, yërmande suñu Boroom dafay wàcc. Kon loolu rek njëriñ la lu rëy loo xam ne war na waxtu yu mel nii wala jotaay yu mel nii ñu di ko bari lool. Tey nag ñu fas yéene ci ànd ak jëmm joo xam ne kenn ku nekk ci ñun miine na ko ci yu mel nii, di ku jàmbaare lool, di it ku ubbeeku lool, tey ku woyof lool. Yaakaar naa ne ñu bari ci jotaay bi miin nañ jëmmam, muy sëñ Abdou Lahad Bousso Maram, di ko dalal ci bërëb bi nga xam ne bërëbam la, ndax bis bi bisam la. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci sa bis bi, di la ñaanal ci sa barkeb turandoo bi, Yàlla suñ Boroom dëgëral la, kàttanal la, aar la, yokk xam-xam bi. Tey moom lañu war a àndal ci waxtaan wi nga xam ne moom lañu war a def. Mu mel ne lu jiitu ay fan doon nañ ko yëgle ba information bi jàll na bu baax a baax a baax a baax a baax, ba bokk yi ko séq ci commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo doon planifier lii yépp. Dëgg Yàlla, am nañ ci ay taxawaay yu rafet yoo xam ne ci ndimbalal sëriñ Am Jóob, ñu di ko ziar moom it, di kenn ci kër gi, Waaye mu jàpp ci lool, ndax ci ndimbalam ak woyofu Cheikh Abdou Lahad Bousso mi ci la Yàlla, ci la suñu Borom def ak jàppandal li lépp mën a yemb, ndax xam nañ ni bis bi xat na lool ci moom. Waaye xam gum xam ne am na cër ci bis bi te kenn ëpp ko fi, waaye rawatina ci barab bii, moo tax mu mën a dikk ngir ànd ak ñun waxtaan wi. Waxtaan wi nag, niñ koy amele waxtu wu nekk mooy dañuy jël benn thème waxtaan ci. Ren nag ñu jukki benn tomb boo xam ne tomb bu ama am njariñ la ak fi jamono tollu, ndax kenn ku nekk ci ñun gis na yi xew, muy yooyu ku nekk ci ñun dafa war a taxaw jàngat, xoolaat boppam, waaye delluwaat ci njàngalin wi nga xam ne moom la suñu kilifa yu baax yi daan def bu yu mel nii masaa xew. Ndax it baat bi wolof di wax naan ku dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Dellu fa nga jóge woon moom weesuwul lu dul mbir mu masaa xew na ca mag ña daa doxe rek ak la ca daa digle, nga tegu ca yoon woowa def ko. Mu mel ne thème bi dafa jëm ci yoonu murit, jafe-jafe yi koy gaar, ban taxawaay la ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu amoon ak li ñu ci mën a jàngee ci jamono ji. Ndax seet la kenn ku nekk ci ñun dégg na ci ay nettali yoo xam ne ñu fekkee nettali wala ñu dégg muy nettali ci làmmiñul boppam, muy wax taxawaay yi nga xam ne amoon na ko ci dëkk bi, waaye taxawaay yi nga xam ne it garoon na ci, maanaam xaroon na ci bakkanam ci doxalin woo xam ne li mu bëggoon mu doxee rek mooy lépp tegu fa mu war a tegu, lépp ñu tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Te tàmbalee ci sëriñ bi du lenn lu dul li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon. Bépp murit buy woote woo ne sëriñ bi nga gëm, nga tegu ci yoon woowa. Kon daal tomb boobu moom lañu sëñ Abdou Lahad Bousso nar a jàngatal tey, di ñaan mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ñu amuk teewlu bu tàmbalee, ndax kat wolof dafay wax ne ganuk waxkat boo ko amee lenn rek nga ko mën a tere la muy noppi. Kon nañ noppi te teewlu te teewlu, ndax kat wax li ci ëpp solo mooy suñ dee wax ñu xool la cay suñu njariñ ñu jël ko topp ko. Alquran la: alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. Kon yàlla nañu Yàlla suñ Borom defal ak dégg ak topp. Bu sëriñ Abdou Lahad daaneelee, dinañ jox sëriñ Maam Mor Kam yi di suñu xarit, di suñu lépp, di suñu wëllëre. Moom it incha Allah rabbi dana ci def ay taaliq yoo xam ne dana gën a xóotal lool ci thème bi. Ci naka noonu it sëriñ am ni mu koy defee ak ñun ci waxtu wu nekk mooy dana fi ñëw moom it indi ay tomb yu am solo, waaye du génn lu dul li sëriñ Abdou Lahad mii na la waxtaane ak ñun. Kon foofu la ñuy daaneele suñu kàddu, jox sëriñ Abdou Lahad mu dugg ci waxtaan wi. Kon daal ñuy ñaan fu waay toll rek mu déglu te teewlu te xam ne guddi gii guddi jariñu la. Lu ñu fi waxtaanee, bu ñu génnee nañ ko xool ñu jëfe ko, ndax Cheikh Abdou Lahad moom taxawaayam léppam njariñ la ci nun, rawatina fi jamono ju toll. Kon sëñ Abdou Lahad, bismillah, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam.
Ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, te itam muy bisub jullit yépp, waaye rawatina di bisub murit yépp. Ñi ngi leen di siyaar bu baax, waaye nu baal ma, ma ñaanal Sëriñ Muntaxa fan wu gudd lool, bu ànd ak wér lool, ba li mu bëgg a liggéeyal Seexul Xadiim yi sunu yaakaar yi tey bu ëllëgee mu defee ko nu kawe njortam. Di ko ñaanal it rakkam ju baax ji nga xam ne mooy Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla ko fi Yàlla yàggal lool te may ko ak wér lool, ba yéene ak naal yi nga xam ne way juróom bu baax bi bàyyi na ko fi, mu yeggale ko ba yeggale ay yéeney boppam ak i naali boppam. Noonu itam laa koy ñaanalee Sëriñ Abo mii nga xam ne moom la ñu toog ci ëttam tey, muy sunu sëriñ, nu di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, dimbali ko te defal ko fan wu gudd te mu yàgg liggéeyal Seexul Xadiim yi lool. Di jaar ci moom it di nuyu ak a ziyaara ak a ñaanal suñu sëriñ soxna maam Ami moom Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal moom itam Yàlla sàmm ko, aar ko, dimbali ko ba fi mu bëgg a yegg ci liggéeyal Seexul Xadiim yi mu mën faa yegg. Di nuyu bu baax itam mboolem njabootu Sëriñ Abo gi nga xam ne ñoom lañu fekk si fii tey. Di am mbégte lool ci bokk ak yéen jataay bi, yéene ñu tuyaaba rek a tax ngeen bëgg ñu yëkkati fi ay kàddu, waaye xam nañ ne lii ñu def ku mu ci yéen rek mane na ko nu raw ni ñu ko mane, donte ne sax ñun mënuñu ci lu bari. Xëy na yéene ji ak bëgg-bëgg bi moo ëpp man-man bi ak xam-xam bi. Kon noo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen wax itam ñi ñu bokkal jotaay bi. Xam naa ne muy sëñ Maam Mor Ka mi nga xam ne bu ñu noppee dana ci indi, maa ngi koy wax léegi ne ko xam naa ne damay ubbi rek wax ñaari baat, bu ko defee yow dëggi dëggi waxtaan wi nga mën koo def. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Abo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di nuyu bu baax itam sunu xarit Sëriñ Amidou Diop, jéem na ma rasu ba tàyyi ngir xam ne bis bi bis bu jafe la ci man. Daaw dama cee engagé woon ak waxtaan kër Sëriñ Seexuna, mu xawoon ne metti lool, ren ma jàppoon ne rëcc naa, waaye rek la Sëriñ Abdou Lahad waxoon waaja, ab murit mooy koo xam ne moomul dara te dara moomu ko. Te loolu it sëñ bu mag bi ci boppam sax moo ko njëkk a wax, mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Ba noppi ne al muridu mooy koo xam ne laa yamlikuhu shay'un wala yamliku shay'an. Murid mooy koo xam ne moomul dara te dara moomu. Kon Yàlla ñu sëriñ bi nangul sunu taalibe te boole ñu ci muritam ya nga xam ne ñoom lay sigiree ëllëg yawmal xiyaam. Jataay bi nag, waxtaan bi ni ko sëriñ bi waxe léegi, mooy yàqu-yàqu yi nga xam ne gaar na yoon wi, nan la ci Sëriñ Abdul Ahad taxawe woon. Mu mel ne méngoo na ak xew-xewu jamono, waaye baatu yàqu-yàqu yi gaaroon yoonu murit, ñun tey xëy na buñ koy waxtaanee bëgg a dimbale ñeneen a tax, waaye ñun moom mucc nañ ci loolu daanaka. Ndax li tax ñu mucc ci mooy yàqu-yàqu jamono mooy loo xam ne day dox sa digganteeg mën a jaamu Yàlla. Touba bokk na ci dëkk yi gën a neex, mooy dëkk bi gën a neex a jaamoo Yàlla. Yàqu-yàqu mooy loo xam ne dalay gaar ba mën a yàq say jikko. Touba saa boo xëyee suba ba ngoon lu baax looy roy ci ngay teg say gët, waaye lu bon loo xam ne lu yàq jikko la lu néew la ci dëkk bi. Donte ne nag lu parfait moom amut fenn, ndax Alquran dafa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian. Ne ko bu neexoon Yàlla sa borom, mbooleem kuy doomu aadama da nga ko gëm, da nga ko jaamu. Kon nag yow, wa ma ala rasuli illa al balaax, ab yonent nga, liñ la def loo mooy jotalal message u yonent bi, jottalil ab lettre. Boo ko jottalee ba noppi nag, yow def nga ca la la war. Balligh ma unsila ilayka min rabbika. Kon Jotalal li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci yow. Waaye nag war a tënk ñëpp ci ñëpp doon ay jullit, loolu ci loxol Yàlla la nekk. Ñëpp jub, ñëpp baax, loolu ci loxol sunu Borom la nekk subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne yonente bi: walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian. Ne ko nag lasta alayhim bi musaytir, mu yilifoo leen, moomoo leen, yow daal jotalal rek li ma la jottali loo, boo ca noppee nag li ci des ci sama loxo la nekk. Kon yaakaar naa ne loolu bu nu ko yóbbuloo ci tomb bu njëkk bi ci waxtaan wi dina am solo lool, mooy lu mat amul fenn, waaye nag li sëñ bi bëggoon moom am na ko. Kon bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne ab taxawaayam la ñuy waxtaane ci yàqu-yàqu yoo xam ne amoon na ci jamonoom, nan la ci taxawee woon, loola dinañu dimbalewaat tey jii ba nu man cee saafara suñuy jafe-jafe. Am na koo xam ne dafa mës a ñëw ci Sëñ Abdul Ahad ne ko: day Mbàkke, sa waxtaan yi ngay def ci rajo bi day lu yéeme la, nit ñi de niñ koy dégloo ak ni mu leen safe. Sëñ Abdul Ahad ne ko: danañ dem ba jamono ku gàtt ci ngay gàggantiku. Loola mooy lii ñuy def tey nun, toog di waxtaane yan taxawaay la Sëñ Abdul Ahad amoon ci yàqu-yàqu yoo xam ne xewoon na ci jamonoom. Loolu mooy ñun dem nañ ba gàtt ci suñuy jamono, bëgg a gàggantiku nag ci liggéeyu Seex Abdul Ahad ak i waxam. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko fi Yàlla di yónni, dafa am lu taxoon mu yónni ko. Loolu mooy defar jikko. Jikko mboolem ku Yàlla mës a yónni it ci yonent yi fi jaaroon yépp, la taxoon suñu Borom subhaanahu wa taala yónni leen mooy ñu defar jikkoy nit ñi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi mu ñëwee mu wax ne: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf maa yónni ci yéen ngir ma ñëw nag defar seeni jikko. Moo tax mu ne: qad aflaha man tazakka. Tarbiya nit ñi, defar seeni jikko, yar leen, loola mooy li fi indi woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bu mag bi, bi mu ñëwee moom it loolu la wax. Bisub 27 ci weeru koor la woon, di bisub laylatul xadri, di bisub ajjuma. Sëñ bi xëy ci Mbàkke Kajoor wax nit ñi ne leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, naa leen wax ne leen ni ma doon jàngalee yam ji naa ko bàyyi te yaral leen ci himma. Rabbi asxaabaka bil himmati wa rabbi kulla waxidin bi ma yaliqu bihi. Te nag wala tu rabbi bi darsi faqat. Na nga yar njaboot gi ci tarbiya leen, ci defar seeni jikko, waaye bu leen yar rek ci am njàng dong. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee ba dem, dal di wax ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Bi ma ko waxee, wax li mu war a wax ba noppi, leeral ko ci xadis, ndax li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim la ko Yàlla wax. Mooy waral ngay gis xadis di firi alquran. Boo demee ci firikati alquran yi, dafa am ay surut yoo xam ne mooy surutu tafasir wala surutu tafsir. Ba ca njëkk mooy tafsirul quran bil quran. Aaya alquran bu la Yàlla wax, boo ko bëggee firi, nga firi ko alquran. Sëñ Abdul Ahad nag ku ko daan def la moom. Ba ca topp mooy tafsirul quran bil hadis, ndax li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim la. Bu ko defee kon loolu li muy wund mooy alquran bu ñu ci delloo danaan ñu araamal naa ci yéen ngeen lekk medd, xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir. Alquran moom lee nañu tere naa leen ngeen lekk medd, moo ne ñi ngi lekk jën, jën medd la. Kon nuñ def bay lekk jën? Li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, xadis moo ko leeral. Loolu nag dafa bari lool ci biir alquranul karim. Bu ñu demee ba war a jàpp ngir bëgg a julli sax, ni ñuy jàppoo, alquran nam ko waxee, nun am na luñ ciy dolli. Ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayni wa in kuntum junuban fattaharu. Kon li ñu alquran wax mooy raxasal fii, raxas fii, raxas fii. Moo ne booy jàpp di nga raxas lu ëpp loolu, di nga raxas lu ëpp sa xar kanam, di nga raxas lu ëpp say loxo ba ci say conco, di nga masaa lu ëpp sa bopp. Am na yeneen yoo ciy defaat. Yooyu nag ci xadis la ñëwee. Kon mooy alquran ak xadis kon mënta ñàkk, ndax xadis mooy firi alquran. Sëñ Abdou Lahad nag daa ko def lool, mooy di firi alquran Alquran mooy tafsirul Quran bil Quran. Am na fu mu waxee ba ni bu ngeen gisee Yàlla di wax ni ittaqullaha wabtahu ilayhi alwasilata, la tax Yàlla di ko wax mooy yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Moo tax mu ne wut leen ab sëriñ fii ba bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu leen di woo, woo leen ci turu seen sëriñ booba ngeen toppoon. Mu ne nag kon nan war a jëf loo xam ne ci Sëriñ Tuubaa ëllëg yowmal xiyaam buñ ko woowee bu jógee ñu topp ca, du gestu nañu lu ngeen ma toppee. Loolu nag la ñu ciy dimbale mooy lu mel nii, di fàttaliku ay jëfam, di ci jël ay bind yoo xam ne dinañ ko mën a yóbbuloo ci suñu dund. Sëñ Abdou Lahad kon taxawaay boobu la amoon ci jamonoom ji nga xam ne jikko yi yàqu woon na lool. Xam ngeen ni lislaam itam bi muy ñëw dafa am processus boo xam ne moom la demee. Lii araam ak lii dagan lépp lu ci ne dafa am jamono, toll na ci 23 at yoo xam ne lii araam ci la araam, lii dagan ci la dagan. 23 at. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii it, Sëñ Abdou Lahad taxawaay bi mu ci amit processus bu mel noonu la. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla da koo yónni. Bi mu ko yónnee, danaa koy faral di wax lu bari, lislaam am na lu yàgg a yàgg sàngara araamul ci nit ñi. Gaa ñi dañuy naan ci sàngara si di dugg ci jàkka ji ndax booba dagan na, araamul. Lislaam am na lu yàgg a yàgg koor, weeru koor amut ci diine ndax booba doonagutoon farata. Lislaam am na aj Màkka gii doonagutoon farata. Kon lu ci baree bari ci processus boobu nga xam ne ndànk-ndànk lañ koy indi, bu tayee ñu araamal lii, bu subaa ñu yokk ca lee, ginnaaw suba ñu yokkaat ca leneen, di ko def ndànk-ndànk ba nit ñi àttan tere yépp mën koo bàyyi, waaye àttan ndigal yépp mën koo jëfee. Moo tax bi Yàlla di araamal alxur, bi Yàlla di araamal sàngara, moo carte la boole ne innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu. Dafa wax ne sàngara ak carte ak yooyu yu araam la yoo xam ne sobe la, na ngeen ko moytu, te ci jëfi seytaane la bokk. Waaye terewul booba itam jullit ñi am na ci ñoo xam ne ñi ngi doon continuer di ko jëfandikoo ba Alxuraan ñëwaat ne leen innama yuridu seytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa wa yasuddakum an dikrillahi wa ani salaati fa hal antum muntahuna. Gaa ñi doog a bàyyi sàngara si, xam ne kon bàyyi jot na. Sëñ bu mag bi, bi mu ñëwee ba liggéey liggéeyam bu rëy bi ba noppi, teg ko ci loxoy sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha yi sëñ bee ko tànn. Fii sëñ Mountakha toog, képp ku fay toog sëñ Touba la fay def. Yéene ko sa baay taxul mu toog fa, yéene ko sa nijaay taxul mu mën faa toog, yéene ko sa sëriñ taxul mu mën faa toog. Baaxi suruuri lil julasaay, ku fay toog borom Touba lay tànn teg la fa, te danga koy mat sëkk. Dara manqué du nekk ci yow. Ku ko umpule nag, léeg-léeg man ngay joxe ndigal mu diit diital mbaa mu teg ci ay baat, waaye ku xam sëñ Touba xam ci dara dara, képp ku ko fi toogal lu mu joxoñ ñépp danañ ànd taxaw ca, ndax ndam doo nga cay njëkk moo cay mujj. Ku wuuteeg la mu joxe ci ndigal nag ak koo mën a doon ci àddina, loo mën a dugg doo ci am ndam. Moo tax sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee toog fi, yitteem moo doonoon fexe ba jumaa ji taxaw, ndax jumaa ji dafa doonoon loo xam ni suñu borom moo ko may sëñ bu mag bi ca Gabon ba mu nekkee ca tukkib géej gi, ci jàkka joo xam ne ñeent bant yu mu sampoon rekk la daa ca julli. Njiitul armée bi ñëw sempi bant yi sànni, ne ko influence nga fi bëgg a indi ci sa diine ji, yi xewu fi. Ki ñuy wax sëñ Yelli Sëy yendoo caa xuloo tàkkusaan ba guddi di xulool sëriñ bi ci jàkkaam soosu nga xam ne sempi nañ ko sànni. Nee na ci la tàmbulee taalif nag, rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha, muy xasida raditu anil mawla taala allazi rabba. Xasida boobu bi sëriñ bi di taalif ba agsi ci bayit wi tudd bayit wi nga xam ne mooy la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi wajaal bihi masjidi rahba, ci la ko sunu borom xamal ne ko may naa la ñaari juma. Jenn ji mi ngi ci njaareem, da nga ko fekke, da nga ci teg sa bët. Jenn ji ci Tuubaa lañ la koy defal. Moo tax sëñ Abdul Ahad nee na bi sëñ bi di joxe ndigal ci jumaay Tuubaa ji, Keroog bi mu wooyee sëñ Modou Moustapha, woo borom Daarul Muxti ak ña fa nekkoon, dana leen: bu ngeen ko defee moo gën ci yéen, bu ngeen ko defut ñeneen danañ fi ñëw defal ma ko. Loolu sëñ Modou Moustapha ci la nekkoon ba jëlee raay bi Njaareem indi ko Touba. Muy raay boo xam ne itam mooy gennuk saxaar, train goo xam ne ci àdduna bi foo gisuk saxaar dem fa, dëkk bu la neex, dëkk bu sa xel dem nga gis ak saxaar ak train dem fa, commerce moo ko fa yóbbu ak wutum alal, ba mu des saxaar gi ñëw Touba. 50 kilomètres yoo xam ne li ko indi Touba mooy tabax néegub Yàlla moo indi Touba, moo indi saxaar gi Touba. Feneen fu dul Touba rek foo dem ci àddina bi, commerce moo ko fa yóbbu moom, wàllu économie. Bi Sëñ Modou Moustapha defee loolu ba noppi, ci jafe-jafe yu metti, ci situation yu metti yu jafe, ba indi raay bi Touba, tàmbali jumaa ji, ba jumaa ji sori lool, ba boo tollee fële mën a seen fenêtre yi jumaa ji, xam ne fenêtre yi fii lay ne, mu bàyyee liggéey bi Sëñ Fallu. Sëñ Fallu ñëw yeggale liggéey bi. Booba itam nit ñi tàmm lu bari te seen bakkan dong tàmmaloo leen ko woon. Gis naa man ci vidéo boo xam ne ak rang la koo xam ne dafa jëm ci biir barabu sëñ bu mag bi. Boo xoolee vidéo bi di nga ci gis koo xam ne am na lu mu yor di muqi, maanaam di ko tuxe, te booba mi ngi raam ngir bëgg a siyaare ji sëñ bi. Waaye booba foofu la mbir yi toll. Mooy li ma doon wax ci lislaam rek. Lislaam dafa am yu bari yoo xam ne fi mu ne nii ñun boo ko defee bàkkaar bu rëy la lay jural, te jamono booba ñu bari daanañ ko def ndax lislaam araamalu ko woon. Lii itam am lu muy xaar, mooy jikko yi ak yàqu-yàqu yi nga xam ne mi ngi gaar dëkk bi, di gaar yoon wi, am jëmm ju muy xaar joo xam ne moo war a doon ab liggéeyam bu ñëwee, muy Sëñ Abdou Lahad. Moo tax bi Sëñ Fallu defee li mu war a def ci jumaa ji ba noppi, liggéey liggéeyam bu rëy bii, liggéeyal ko Sëriñ Touba. Booy xool 1967, dafa wax Sëñ Abdou Lahad ne ko kaay wëri réew mi. Sëñ Abdou Lahad dem na fu bari ci biir réew mi ak ci biir dëkk bi, seeti njabootu Serigne Touba bu bari, seeti Serigne Touba yu bari, mu seeti leen. Am na ci yoo xam ne ay nataalam sax dafa am, ku mel ne Sëñ Xaasim Mbàkke. Bi ko Sëñ Abdou Lahad seetee gay gi neew, da ngay gis Sëñ Amsa moom borom Daarul Muxti mi ngi ci wet gi toog, Sëñ Xaasa ngi ci wet gi toog ak yeneen kilifa yu bari. Booba Sëñ Fallu waaj na ba sëñ bi war a jël liggéey bi jébbal ko Sëñ Abdou Lahad. Bi Sëñ Abdou Lahad defee tournée boobu nag ba ñëwaat ci dëkk bi, ba liggéey bi tàmbali, mu xëy di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul war a nag jubbanti lépp loo xam ne lu dëngoon la. Moo tax waxtaan wi mu njëkk a def bokk na ca lam waxoon nit ñi mooy: man saxaar laa, te saxaar ci ab raay dong lay jaar. Ñun ñëpp xam nañ ne saxaar kenn mënu koo dawal ci tëli, kenn mënut a xereñ xereñ ba dawal saxaar ci géej, saxaar ci ab raay dong la mën a daw. Bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee nag daan ne man saxaar laa, saxaar ci kaw raay la mën a jaar. Daan ne nag dëkk bi moom ñett rek a fi ne, ñett a nekk ci dëkk bi, amulum ñeenteel. Kenn ki mooy doom, koo xam ne sama doom la, wala koo xam ne sama rakk la, wala koo xam ne sama taalibe la. Daan ne ñett ñii muy doom di rakk di taalibe, mayuma ci kenn mu ñëw ci man di ma wax sikkul kenn, mayuma ci kenn mu ñëw ci man di ma wax sikkus kenn. Ñun ñëpp xam nañ ne doomi Sëñ Tuubaa du ñëw ci Sëñ Abdou Lahad di boole kenn, doomi Sëñ Abdou Lahad du ñëw ci Sëñ Abdou Lahad di boole kenn, taalibe Sëñ Abdou Lahad it du ñëw ci Sëñ Abdou Lahad di boole kenn. Waaye boobu loolu ab bind la, mooy lim doon wax ne saxaar laa te saxaar ci kaw raay dong la mën a jaar. Moo tax du ubbi benn buntu ñëw di wax ab safaan ci ginnaaw kenn. Wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Wax ay kàddu yu safaan ci ginnaaw nit dafa bokk ci yi nga xam ne di yàq jikko la, te yàqu-yàqu jikko moo koy indi, mooy tax nit di ko def. Wala yasxar xawmun min xawmin, di xeeb nit ak di ko xebet ak a béccingal, loolu ay jikko la yoo xam ne yu yàqu la yuy nekk ci doomu aadama. Ku koy def say jikko dafa yàqu. Moo tax Sëñ Abdou Lahad nag fexe ba tëjal murit yi buntu boobu, mooy buntu tudd koo xam ne nekku fi ci gannaawam nga ñëw di ko wax ab safaan ci moom. Ba noppi it dugal ci daan ne leen nag nanu xam ne dëkk bi itam ñett a fi ne, muy ñett ja Sëriñ Tuubaa waxoon, mooy mukarram, koo xam ne ku ñu teral la, mustadraj, koo xam ne ku ñu jay la, muhmalun, koo xam ne ku ñu neenal la. Loolu moom Sëñ Tuubaa ko firi woon, dinaa ko firi doog a jàll ñëw ci Sëñ Abdou Lahad. Sëñ bi dafa waxoon ne booba dafa am ku ñëw ci moom ne ko: Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal ma ndax damaa bëgg a tuxu. Sëñ bi ne ko: ana lu la tax bëgg a tuxu?
Mu ne ko man de kilifa gi ma dëkkal dama jubóowut ak moom. Sëñ bi ne ko ana li tey ngeen juboo, xam nga ba xam ci yow la am ci moom la. Mu ne ko ah, moom daal xam naa juboowuñ de, moom daal mel na ne jubóowuma. Sëñ bi ne ko nit ñi de li ñuy bari bari ñett rekk lañ: mukarram, ku Yàlla teral; mustadraj, ku Yàlla jay; muhmalun, ku Yàlla neenal. Ne ko mukarram, ku Yàlla teral, mooy koo xam ne sas wi ko boroomam tobbil bay na ko ba mu set, bàyyiwu ci gennu ñax, mbaa ñax bu mu ci bàyyi rek da koo gis. Waaye moom itam li ko boroomam digoon def na ko ba mu mat sëkk, bàyyiwu ci dara. Kooku mooy mukarram, ku Yàlla teral. Mustadraj, koo xam ne Yàlla da koo jay. Sëñ bi ne ko mooy koo xam ni sas wi ko boroomam tobbil daggu ci gennu ñax, bayu ci dara, waaye moom itam la ko boroomam dig lépp defal na ko muy nuru teraanga, waaye nag loola ak aw jay rekk la ci moom. Ndax innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ca la suñ borom di joggi ëllëg bu koy duma. Daal ne ko muhmal nag mooy koo xam ne Yàlla da koo neenal, jëyu ko, teralu ko, kooko it da nga koy bàyyi ni ko Yàlla def rek. Sëñ bi daal di wax taalibe bi ne ko, sëñ bu mag bi, ñett ñii nag saa boo xamee ne am nga ci kenn koo xam ne dangaa bëgg a soppi ay jikkoom mbaa nga bëgg ay jikkoom soppi ko, day mel ne dangaa bëgg a soppi dogalub Yàlla, te suñu borom ab àtteem amul d'appel. Ab àtteem amul d'appel. Laa muaqiba li xukmihi. Mooy la moom la sëñ Moussa Ka doon wax naan laa muaqiba mooy waxi buur te ba muy way sëñ Fall. Kon bu Yàlla xasee àtte ba noppi, ab àtte moom amatul appel. Suñu tribunaux yi moom moo am appel. Dañ lay àtte, bu la àtte bi neexul nga def appel, dem cour d'appel. Boo demee cour d'appel, buñ àtte ba noppi neexul la, nga dem cour suprême, mooy cassation. Booba boo demee nag, bu fekkente ne wéyal nañ ko, su boobaa wéyal nañ ko. Waaye suñ borom bu xasee ba àtte moom, ab àtteem amul loolu. Sëñ Abdou Lahad wax ne nag dëkk bi ñett ñi fi nekk moom: ku Yàlla teral danañ ko teral ni ko Yàlla terale, ku Yàlla jay danañ ko bàyyee ab jayam, ku Yàlla neenal it bàyyee la noonu, danañ la def ni la Yàlla def. Ne leen nag nun suñu bëggee defar suñuy jikko, ni ñuy def mooy boole suñu bopp ni aw say. Ne leen matt mi ci àll bi li muy bari bari, bu dul woon ak buum gi koy takk andi ko ci kër gi, dara lu ñuy jariñoo du ci mën a ñëw ci kër gi. Ne leen kon nanu boole suñu bopp, likke ko ci ak buum, def ko wenn say ba fuñ ne ko cirib, bu fa buntu waree ubbi ko, ubbi ko. Loolu mooy tëj na buntu wax ab safaan ci gannaaw nit, ubbi na buntu bennle ci sunu biir. Loolu nag bi ko sëñ Abdou Lahad tàmbalee di waxtaan ak murid yi, di leen nàmputal ci Yàlla, nàmputal gi ci sunu borom it subhaanahu wa taala, di leen xamal ne Yàlla moom kenn la. Keroog maa ngi koy wax sëñ Amidou, ne leen suñu borom ni ñu koy jaamoo mooy Yàlla moom doo ko wutal, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo ko wutal fu muy tëdd. Da ngay nangu ne mooy Yàlla rek, nga di ko jaamu. Loo am it nga nangu ne moo la ko jox, nga di ko sante. Nii la ñuy jàppee suñu borom subhaanahu wa taala. Kennal ko itam ba nga xam ni du ñu wéeru ci kenn ku dul moom. Mu wax moom sëñ Abdou Lahad ne bari na luy naqari nit te fekk dara tegu ko ko lu dul fekk ku ko tanewul muy wéeru ci moom. Léeg-léeg ñu bari ci ñun dañuy mere suñuy mbokk ngir jàpp ne suñ mbokk sàngam dañoo war a dimbale, dimbale wuñu, dañoo seetaan, te fekk na moom tanewula sax nag. Bu yàggee da nga mere sa bopp, ndax bu la dimbaliwul da nga ko mere, te mere ko mere sa bopp nag. Kon ni ñu war a def mooy wéeru ci Yàlla, ni ko sëñ Abdou Lahad jàngalee woon ci jamonoom. Nañu wóolu leen Yàlla, wéeru leen ci Yàlla, doyloo leen Yàlla, looloo di dëgg. Ba noppi yëmut ci loolu, ne ñu nag ni ngeen di dundee mooy na ngeen jël Alxuraan def ko muy kër gi ngeen dëkk, jël sunna def ko muy miir bi wër kër gi. Leneen lu ngeen séen mbaa keneen ku ngeen dégg mu di leen woo ca bitti, lànk leen, bu leen ko wuyu, na ngeen xam ne seytaane dong la. Def Alxuraanul karim muy kër gi nga dëkk, def sunna si Yonent bi muy miir bi wër kër gi, ba noppi ne ca biir kër ga nag. Lu newul ca biir kër ga di la woo, boo ko déggee, nee na lànkal, bu ko wuyu, ndax seytaane la. Kon teel naa teete murit yi ci defar seeni jikko, ci tënk leen ci kennug Yàlla gi, Waaye tënk leen ci diine lislaam ji, waaye tënk leen nag ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi. Daañu wax nañu murit fu mu nekk di fa benn, di fa ñaar, di fa ñett ak mu fay junni ñoo war a yam. Loolu valoriser murit yi ak may leen fit la ci jublu woon. Moo tax ci ay jamonoom ci nga gis murit, yoonu murit yegg fu baree bari, ñu dégg ko fu baree bari. Lu ko jiitu tuuti, administration bii bu Sénégal bii, lu néew nga daan gis murit yi di ci dugg. Te looloo indi woon RTS sax la xewoon ca jamono jooja xew, ba ñuy beccingal murit yi, di leen ber ak di leen xas. Ñu ñëw ci Sëñ Abdou Lahad, bind ko ay leetar, mu waxal boppam ne mat na, seet naa ko, mat na 100 leetar mbaa mu ëpp ko, te dara nekku ci lu dul seen digg am njàmbat bu ñuy jàmbat seen digganteeg rajo bi. Nee nañ dañ leen di doyadal, nee na dañ leen di béccingal, nee na dañ leen di toroxal. Ma bëgg nag bu fekkente ne rajo bii moom directeur bee ko moom, ba lu ko neex lañ ciy wax, lu ko neexut kenn du ko ci wax, nanu leer bésub tey nu def ko ne rajo ba ca Mali mbaa rajo ba ca Guinée, kenn du ci déggati suñu kàddu ñuy wax. Ne gees Sëñ Abdou Khadir ne ko: "Dégg nga Sëñ Abdou?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nañ def na suñu bàyyi daa def. Foo xamee ne bisu koor ñëwati na, nañ ko yëgle ci jumaa ji. Buñ ko waxee ci rajo jumaa ji ba ñëpp yëg ko, ñu takk ay fas wër dëkk yi, fu dëkkub murit nekk, buñ fa dawalee ba yegg fa, yëgle fa koor gi. Ña dëkk ca dëkk booba waraatu fas jàll ca beneen dëkk ba ca soog topp, ñu yëgle fa koor gi, ñooña waraat aw fas jàll ca beneen dëkk ba ñëpp yëg ko." Daan ne man nag sama wàllu bopp ni may def bisub tey mooy bu fekkente ne rajo bi nii lay doxee, bu mu fi tegati tànkam, bu mu fi jaarati, bisub màggal rek leneen a ci yem, bu fi rajo bi ñëwati. Te su bëgg lañ dàq directeur boobu. Ca déwén sa ca la xew-xew bu yéeme boobu amoon, mooy événement ba mu waxee woon wax ja ba noppi, ñu dem enregistrement bu baaxut. Boobu bàyyi Sëñ Njaay Gédé nga fa di ko neexum xel, koo xam ne lu mu dégg Sëñ Abdul Ahad wax ko, bu jàllee mu mokkal ko. Bi ñëwee wax ko ko ne ko bande ba day dañ koo enregistré woon dem ba ca yor woon, waaye ñu gis ne bande ba ndeke baaxul. Mu wax Baye Sëñ Njaay Gédé ne ko lu ma waxati woon. Baye Sëñ Njaay jaaraat ci nam ca jaaree woon, fu mu xàddami ko sax bu fa yegsee day xàddami ko. Sëñ bi ne leen nag nenn laa mën def, mën naa ko waxaat de, waaye kenn ci yéen du ma xool. Ñépp gëmm, mu war leen ginnaaw, waxaat la mu waxoon, jaare waat ko fa mu ko jaare woon. Fu mu xàddami ko woon xàddami ko waat na fa, fu mu taxawoon taxaw na fa, fu bayit ne woon andiwaat na ko, fu laaye ne woon andiwaat na ko. Loolu kon yaakaar naa ne lu yéeme la. Loolu nag ci la taxaw ba jamono mu ne ñu bi mu jógee nag ci defar jikko yi, ndax booba dëkk bi yéeme na lool. Li wër jumaa ji, jumaay Tuubaa ji, fi la taabal yi daan nekk, ñiy jaay li ñuy tere fa lañ ko daan teg di ko fa jaayee, ñi koy jëfandiku di ko jëfandiku. Ku masaana am ab santaane ci say tool sax, loolu di màndal muy réclaire ak yooyu moom ngay jël andi ko, ndax gaañi buñ ko naanee dañuy gën a sawar ci tool yi, mën a bay lu baree bare. Tux meeg lépp ne tasar ci dëkk bi. Demoon nañ ba am na kilifa gu ne ma am na jamono boo xam ne nii biteelu ndox yi mel, nga xam ne boo bëggee bind saafara butéel yii ci nga koy def. Demoon nañ jamono boo xam ne biteelu sàngara yi noonu la meloon ci dëkk bi. Yi koy jaxasoo lool. Mu am ñoo xam ne it ñooy samp ay bant bu dara xewee, mooy li ñuy wax géew di diiwaan, di wax lu leen neex ci sëñ bi, lu leen neex ci histoire Sëñ Tuubaa. Loolu lépp Sëñ Abdul Ahad ñëw na daal di ko fi tere. Bu màggal ñëwee danaan na Sàmbay waxtaan waxtaan wi, Ablaye Ñang jàng-jàng yi, te bu ma fi déggaat leen. Kenn ku ñëwee yëkkati sa kàddu naan da ngay diiwaan ci jumaa ji mbaa da ngay wax te Sëñ Abdul Ahad ne fi, kenn ñemewu. Na Sàmbay waxtaan waxtaan wi, Ablaye Ñang jàng-jàng yi, bu ma fi déggaat leen. Ndax booba tere na li muy tere, xam na ne diiwaankat yi li ñuy déwee ci ay nit ci jaxase histoire sëñ bi dafa bari. Mu njëkk a raxas loolu. Bi mu noppee ci loolu, moo tax am na ku ñëwoon ci moom ne ko li nga fi tere daal ci dëkk bi ci ay bon bon, nit ñi dañuy la xam di ko def doon.
Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla mi leen moom bind leen day tere leen ko ñu lànk di ko def. Man Abdou Lahad mii di jaamu Yàlla tere leen ko ñuy làqatu di ko def. Ndeem am naa lu seen borom mi leen moom amul ci moom, alhamdulilahi rabbil alamin. Te booba xëy na kooko yàqum xel la ci jublu woon. Sëñ Abdou Lahad daal di ñëw nag waxtaan ak nit ñi ne leen ñu bari li ñu xamut mooy bi muy def discours bu nuru lu tàng bi nga xam ne danaa ci ñëw léegi, ndax mooy base waxtaan wi. Njëkk naa avertise ay yoon yoo xam ne buy avertise danaan murid yi dëkk boo xam ne ku ne ñaan nga Yàlla faatoo fa, mbaa boo fa faatoo it ñaan nga Yàlla foo mën a faatoo ñu indi la fa, booba dëkk moom waroo mooy di fa jëm, waroo foo di fa jëm. Foo mooy Yàlla nag taxut may wax, waaye foo di fa jëm rek sa xel waru koo xalaat. Jamono bii nun li ñuy def ci dëkk bii di Touba, suuf sii nga xam ne ci lañ yaakaar buñ ñu suulee mu ràmmuñu, liñ fiy def ci lu ñuy tere kenn xamul nu mu toll. Suuf soo xam ne yow sa yaakaar yi tey ak ëllëg ci la tëdd, ki nga gën a bëgg ci la Yàlla bind ci la tëdd, yow booy foo di foo ci kaw suuf soosu, loolu wërta daal xelu benn murit. Loolu lañu Sëñ Abdou Lahad doon bañal di ko dindi ci ñun. Te moo ne ci ak ayam moom Sëñ Abdou Lahad ci la suñu borom nangulee Sëriñ Touba suufu loola. Sëñ Baara Ñang mii dëkk Gede moo ko nettali, mooy bàyyi Sëñ Abdourahmane Ñang. Sëñ Baara 1970 la fi bàyyi ko. Nee na màggal gi mujj a màggal la toog, mu ne ñépp toog, mu ne leen Sëñ Touba day lam bëggoon ci dëkk bi da di ko ñaan Yàlla, suñu borom mu nangul nag ko ci dëkk bi. Loola mooy képp ku faatooti buñ ko suulee ci suufu Touba, waxuma la sëñ bu mag bi di jóg di la ràmm, waaye suuf si ci boppam mooy def li sëñ bi waroon def ci yow ci ràmm la ak dimbali la. Daan ne loolu nag ci ayub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gii la ko sunu borom nangulee. Daan ne man mii ko wax nag màggal gii mooy sama màggal gu mujj, màggal googu la fi mujj a def. Bi màggal googu jàllee ci la wàcc ab liggéey moom 1970. Kon ci la Yàlla nangu def suufu Tuubaa muy suuf soo xam ne kuñ fi suul du jar benn sëriñ jóg di la ràmm, suuf si moo lay ràmmul boppam. Waa sëñ bi suuf soosu xanaa ku bëgg mu ràmm la sa fukki xel war naa xalaat def ci lu ne ba mu des di ci mooy Yàlla. Loolu la ñu Sëñ Abdou Lahad doon bañal, te loolu la tàmbalee woon ci ay waxam nag. Dem na ba yàgg mu naan ñu tere gii ma leen di tere yu bon yii, na ngeen xam ni man dara nekkaluma ci, ndax bu amee ak lu safaan bu ci am sax ci yéen ñi koy def lay yem. Ndax loola mooy lam doon wax moom Sëñ Abdou Lahad ne ñax gu wow dina lakk gu tooy, lu wér la, lu am la, waaye nag bokk taata koy waral. Ñaari butéel yii bu ñu dendee taqaloo, butéel bii buy lakk dana lakkaale bii, ndax dañoo bokk taat taqaloo. Waaye buñ séparé woo nii, bii buy lakk fii ba suba, bii mën na koo bañ a yëg. Daal nañu loola mooy alaykum wa anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Tënku ci ak njub, tënk ci ak mbaax, tënku ci ndigal, loola mooy li am solo. Kon képp koo xam ne bañ naa jub, bañ a defal, yow defarul, jubal, tënkul ci ndigal. Bu ko defee su boobaa moom la koy lor su ñëwee, su boobaa yow du la loraale, ndax laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Kon tënku ci ak njub rekk am solo. Booba loolu la tàmbalee wax ja, loolu la njëkkee. Bi mu demee nag ba am ñoo xam ne taxaw nañ temm ci loola, moom fasuñu ko yéenee bàyyi ci dëkk bi, danañ ko fas yéene defee nu mu leen neexee. Ñii di ko bind ay leetar, di ko ko jël ci këram, leetar yoo xam ne lañ cay wax kenn mënu koo wax ci rajo moom, ci wax ju ñaaw, te seen bakkan rek a taxoon ñu di ko wax, ndax ñi ngi def loo xam ne ci seen bakkan lañ ko teg, te Sëñ Abdou Lahad mi ngi koy tere. Ñi ngi ci jikko yoo xam ne yu ñaaw la, Sëñ Abdou Lahad bëgg koo dindi ci ñoom, ñu mere ko ca loola. Loola moom du jar sori, waaye ku ne xam na ne lu ne dégg na ko ci leetar bu ne it jot na ko ci. Daana tëdd ba guddi mu taal ab otoom di xool dëkk bi ba xam li muy tere am na ñu ko fii defam déet. Am na kilifa koo xam ne nee na ñëw naa ci moom, mu ne ma ndax xam nga ca Mbàkke Bawol fa gaañ yi dem? Ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ma nañ dem. Taalu otoom ñu dem ba jub foofee nga xam ne fa la gaa yi jëfandikoo lu ñuy faje seeni aajo ak di ko fa jënde.
Ñu taxaw nële, Sëñ Abdou Lahad toog di xool. Léeg-léeg kenn ku baax génn ne sefeet dugg ci biir, mu ne kee de diwa, mu ne ko waaw Mbàkke, subhanallah. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg am ku génn kay kay, mu ne kii de diwa. Ñoo xam ne moom xëy na amaana lool dong nga mënoon a tax bu dul mbirum baatin sëñ bi xam ne ñii ñu ngi ci lii ma. Ay kilifa gi nee na bi ma demee ba mu yàgg mu ne ma ndax xam nga feneen? Ma ne ko dee. Mu ne ma accam yow fii dong nga xam. Booba la mu bëggoon mooy bu xamaatee feneen moom itam mu yóbbuwaat ko foofa. Mooy homme de terrain la woon, du yem ci tere dong, waaye la muy tere moom ci boppam day wàcc di xoolal, di surveiller boppam ba xam ndax nit ñi li ñuy tere ci lu bon ñi ngi ko fi def wala déet. Mu tax Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ca Louga doon ko wax ne ko fa ka annama Bambal Xadimu xaqiqatan qad aada shaxsan ismuhu Abdul Ahad. Dafa mel ne Sëñ Tuubaa moo del si waat jamono yor turu Abdul Ahad di jubbanti nit ñi. Ne ko nag ramsu sajaati la taraahu muqarrira illa wa yamdi muqdiman mislul asad. Nee na Sëñ Abdul Ahad mooy symbole njàmbaar. Nee na doo ko gis mukk mu joxe ndigal lu dul ne jiitu na ca kanam mel ne gaynde ci jëfe ndigal la. Sëñ Abdul Ahad du woon kilifa gu naan dem leen maa ngi ñëw, ñëw leen ñu dem lay wax. Ba noppi it nag ne leen képp koo xam ne dog nga am ngir ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, saa boo geesoo gis mbooloo sa gannaaw. Loolu la tàmbalee lii. Ba jamono nit ñi lànk bañ koo bàyyi, bañ a defaru ngir seen jikko yooyu, Sëñ Abdou Lahad ñëwaat na ci weneen waxtaan woo xam ne nag mooy waxtaan woo mujj moom nga xam ne buñ ci noppee passer à l'action rek moo ciy des. Bi mu ñëwee mu wax nit ñi ne leen maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, bëgg nag ñu waxtaan. Waxtaan wi li ko waral mooy bu ngeen gisee Sëriñ Touba bi muy sanc dëkkam bii di Touba, maa ngi koy wax Sëñ Amidou mais barki démb ne ko baat yi Sëñ Abdou Lahad di jëfandikoo sax dañ cee war a taxaw xool ko jàmbaar, ndax baat yi rek waxtaan la. Ne leen bu ngeen gisee sëñ bi bi muy sanc dëkkam bii di Touba, mu ne sefeer romb fi warab yu xumb yépp, warab yu xumb, warab maanaam ay barab yu bari yu xumb, mu ne sefeer romb fi warab yu xumb yépp, ñëw ba ci digg Manding. Touba ab àll la woon boo xam ne ay gaynde ak yooyu rek a fi ne woon. Digg Manding mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab àll ak i rab, leneen nekku fi woon. Mu fàkk ko ba mu set, def fi dëkkam bu sell bii, tudde ko turam bu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqare Yàlla ak yonente bi, sori lépp lu yàq jikko moo ko waraloon. Léegi nag nañ taxaw ci baat yooyu. Suuf nuñ koy moomee ci réew mi rek, sëñ bu mag bi moomee na ko dëkk bii di Touba. Nu ñuy moomee suuf sur le plan d'administration, sëñ Touba moomee na ko dëkk bii di Touba. Moo ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp, ñëw ba ci digg Manding fii moom la woon. Mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab àll ak i rab. Sëñ bu mag bi toog na fii ci kër sëñ Saaliwu di taalif xasida ak Matlabul Fawzayni, gaynde dàq fi njaay àll, mu dawa dawa daw ba ñëw ci gannaaw sëñ bi làqatu, gaynde ga freiné. Wax nañ ne bi gaynde gi freiné sax poussière bi dafa jóg ba jëmmi sëñ bi ak rab wa làqatu ci moom mënoo leen a gis ndax poussière bu bari. Sëñ bi yàgg naa doon rawukaay. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha talini. Naka jekk rawukaay la woon sëñ Fall. Rab yi àll yi sax bu ñu jaaxlee ci moom lañuy làqatu, waxuma la ak nit ñi. Koo xam ne nag bu rab yi àll yi jaaxlee ci yow la ñuy làqatu, kooku nit ku am xel du la fi romb di yaakaar lenn mbaa muy yaakaar kenn. Moo tax jàpp ab safaan ci sëñ bu mag bi, ku ngeen gis mu def ko ñu ne leen daa bañ sëñ Tuubaa, bañut sëñ bi, kam bañ du sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn du ko xam di ko bañ, kenn du ko mos di ko bañ. Bamba xam bëgg la, ku ko xam da nga ko bëgg, ku ko mos da nga ko bëgg, jeex ci moom tàkk. Léeg-léeg nag ñu jox la sëñ bi ci joxin woo xam ne da ngay jàpp ne lii mooy sëñ bi, fekk kala ko jox la moo matut mënut. Waaye sëñ Tuubaa moom mooy ndimbalul jaam ñi. Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafsaun fa man araada al xayra fii kiltayi daarayni fal yalus bii. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ne Yàlla nee na, ñu ne ko ah, mu ne naa leen wax ne leen, ñu ne ko ah, mu ne man maay rawukaay bi, man maay làquwaay bi, Ku bëgg a raw maa nga bëgg a mucc, ñëwal ci man. Moo tax ba gaynde gi dàq njaay àll bi, mu seen sëñ bi xam ne raw na, daw làqatu ci moom. Kon loolu mooy wane ne li Sëñ Abdou Lahad doon wax ne fii digg manding la woon, mu dara nekkutoon lu dul ay rab ak i àll, loola moom wér na péng moom. Léegi nag sëñ bi moom ko ci xeeti moom it yëpp, ndax moo ko sanci. Bi mu ko sancee, tubaab yi bind nañ ay télégramme wax ne le marabout Cheikh Ahmadou Bamba sanc na fi ñuy wax forêt Mbaafar. Touba forêt Mbaafar lañ ko daan wooye, dañ ko fi daan wooy, kenn mosu koo moom, kenn mosu koo yilif. Boo demee ci téere Omar Ba bi sax, yaakaar naa mi ngi ci ne nañ ko bàyyi xel te may ko bët, ndax def na fa ab case, ab néeg, dëkk fa, c'est à surveiller. Kon nii la sëñ bi sanc dëkk bi. Ba yàgg mu sancal fi ay taalibeem ñeenti sanc: Cheikh Ibrahima Fall ci soowu bi, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fii ci Ndaam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, ku ci nekk mu sancal la ñeenti daara yoo xam ne ñoo wër këram gu mag gii. Keroog bi ko sëñ bi sancee, mbaar miñ ko fi njëkk a defal, ay mbalaan lañ jël takke ko ko, mu nëbbe ko jant bi ci kaw. Mu nekk fi, ne fi ba ñëpp fekk ko fi. Bi nga xamee ne demee na noonu, sëriñ bi yàgg na fi lool ba murid yi ñëw fekk ko fi. Sëñ Modou Moustapha ñëw def ko bàyyi, luye ko, fayal ko 5 million, 400 hectares. Ñu dem ba mu yàgg mu nekk titre foncier bu yam. Ñu dem ba mu yàgg ci jamonoy Serigne Saliou Mbacké, ñu def ko titre foncier boo xam ne 30 000 hectares mbaa mu ëpp ko sax bokk. Kon mboolem nu ñuy moomee suuf ci réew mii moom, sëñ Touba moomee na ko dëkk bii di Touba. Léegi nag sëñ Abdou Lahad nag war a tàggat nit ñi, defar seen i jikko ci loolu, ci li sëñ bi bëgg ci dëkkam bii di Touba. Moo tax loolu bi sëñ Abdou Lahad waxee loolu, daan ne dëkk bii li tax boroom sanc ko dara waralu ko lu dul li Yàlla di wax ci Alquran, mooy wa maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma laa'ibina law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna faa'ilina. Suñu boroom amul jot taxut mu bind doomu aadama doon bindantu di fontu comme xale yi ni ñuy def biñ nekkee gone, ñun ñëpp xam nañ ko, di defar ay néegi mbott ak yooyu. Suñu borom objectif boobu taxawul mu bind nit. Dafa bind nit ngir mu jaamu ko. Sëñ Abdou Lahad daan ne nag loolee taxoon Yàlla bind doomu aadama, loola mooy li taxoon sëñ Touba sañ ci dëkkam bii di Touba. Ne leen nag léegi leen na am koo xam ne nag dégg nga sama wax jii ba noppi ne def nga ne war ngaa fee mën a def leneen ak koo mën a doon nay tay. Bu dee tey li ci juddoo dana juddu tey. Defati fi lu ñuy tere ak koo mën a doon daal, na la wóor ne boo ko fi defee musiba ma lay dal moom du doon moom baatin, moom saayir lay doon, ndax na la wóor ne sàndarma yi danañ la jàpp te ca kaso ba nga jëm. Loolu nag bi mu koy tàmbali, li mu njëkk a def mooy Sëñ Abdou Lahad nee na nit ak jur boo koy sàmm, 100 jur wenn yat, waaye 100 nit, nit ku nekk ko yatam. Am na ñoo xam ne boo leen teree rek ñu daal di bàyyi, waaye am na ñoo xam ne faaw nga jëflante kook ñoom ñu doog a bàyyi. Am na ñoo xam ne nag du ñu bàyyi ba faaw, ñooñu nag da nga leen di génne dëkk bi. Moo tax ci histoire da ngeen di xam ñu Sëñ Abdou Lahad génne Touba ndax ak mbonte. Am na ñoo xam ne bi mu leen teree dañoo bàyyi, am ñoo xam ne li mu doon tere lépp bi mu leen ko teree ñoom kat dañoo lànk, mu jëflante ko ak ñoom ci zaahir, ñii ñu jàpp tëji ca kaso ba. Tux mii tux du lu luwaa tere, sàngara luwaa terewu ko. Boo demee Dakar, ñoom Sëñ Fallu Tin ñi xam nañ ci dara, xam nañ ne boutique yi am na select yoo xam ne boo fa duggee da ngay gis ñuy jaay sàngara. Man sama kër fi mu jàkkaarloon am na boutique boo xam ne saa boo fa duggee guddi damay gis butéelu sàngara yi ñuy tegaloo, gaa yi di jënd. Jërëjëf. Kon loola moom ku ne Dakar di dugg ci boutique yi ak station yi xam nga ne sàngara moom lu réew mi daganal la. Léegi lan moo tax ca jamono bi fi Sëñ Abdou Lahad di ne di ko tere, képp kuñ ci jàpp tribunal bii bu Sénégal bii moo lay àtte tëj la ci kaso bi? Parce que dafa bind lettre, Sëñ Abdou Khadir signé.
Sëñ Mourtala signé, sëñ Souhaïbou signé, sëñ Saliou signé, doomi sëñ Touba yëpp signé, mu jox ko président de la République ne ko lii laa bëgg ci dëkk bi mu am fi. Booba kuñ masaana jàpp tribunal lañ lay yóbbu, àtte la, tëj la fa. Ndax am na ñoo xam ne loolu rek a mën a saafara seen mbir, loolu doo nga mën a defar seen mbir, amut leneen. Mu indi fi gendarmerie boo xam ne brigade spéciale de Touba la, brigade spéciale bu Touba. Boo léegi nag indaale fi ay xaj. Gaa ñi naan sëñ bi indi nay xaj ci dëkk bi, mu ne leen seeni morom dong la ñuy seet, ndax am na ñoo xam ne moom na ma Yàlla baal jëfi xaj dong la ñuy def. Ndax dëkkub sëñ Touba bi mu sanc ngir jaamu Yàlla, yow nga ne fi dëkk fi, xéewal yi di la fi fekk, yow fayoo lempo, daanaka benn taxe fayoo ko, ba noppi lu sëñ bi digle nga ne du ma ko def, lu mu tere nga ne du ma ko bàyyi. Sëñ bi yaa ko xaja ya nañ ma baal nag ci waxin bi, waaye noonu la demee. Ndax dëkk bii moom jaamu Yàlla taxoon borom sanc ko, wa maskanan li subuli tidaa, mu doon yoonu dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy sóoboo la ci yoonu sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Saa boo ñëwee indi fi safaan bi, yaa ko kël bu benn ngeen boo ko tuubut. Kon Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee tere loolu ba noppi da cee boole indi gendarmerie, ñu yori yar di fuye di dóore. Mujj gi nag ñëpp bàyyi liñ doon tere, mbaa boo ku ko bàyyiwuti dugg ci sa ruq di ko fa defee. Loola moom yoonu kenn nekku ci moom, ndax bàkkaar bi nga dugg ci sa biirum ruq di ko fa defee, loola kenn du ko lijjanti, sa diggante ak sa borom la. Waaye lii dëkk bii di Touba moom, Sëñ Abdou Lahad fexe na ba dëkk bi lépp luy ak mbonte kenn ñi mu ko def ci mbedd mi, kenn ñi mu ko wax ci mbedd mi. Balaa kenn ay jamonoom yeggoon nañ ci balaa kenn tukki am visa. Dégg ngeen, foog naa sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir mos na ko nette, visa boo xam ne da ko doon ñaan pour tukki. Sëñ Abdou Lahad fii la toog ci Touba, booy ñaan visa bi yëgu ko. Nee na sëñ Abdou Lahad moo ko bis ba mu ñëw, mu laaj ko ndax da ngaa bëgg a tukki, mu ne ko waaw. Da nga doon ñaan visa, mu ne ko waaw. Mu génnee papier, enveloppe bi def passeport yaag lépp jox ko. Nga xam ne tukki sax mënoo koo def te sëñ Abdou Lahad yëgu ko. Kilifteef gu darale goo xam ne lu fi waay di def dana yëg ne fam ne yow mii yaa ngi def lii. Ki nga xam ne sax fii ci Mbàkke Bawol la newoon, bi Sëñ Abdou Lahad teree lépp, muy ab boutique, ab naar boo xam ne ab boutique am la yoroon, mu ne moom du bàyyi jaay pour du bàyyi jaay yooyu. Sëñ Abdou Lahad daa xëy def déclaration ne bu fa kenn jëndee ci mburu. Sëñ bi naar bi daa xëy mburu mépp lamb, kenn jënd. Mujj gi mu gàddu lépp ñëw ci Sëñ Abdou Lahad tuub si waat. Maanaam ñun force bi nga xam ne moom lañ am te Sëñ Tuubaa defal ñu ko, bu ñu ko exploité woon, lu ñu bëgg ci réew mii sax moo fi am, waxuma laak nag leneen moom ci saa yëpp laa waxee. Ndax ba sëñ bi ne bu kenn jënd mburoom, ñëpp dañoo koo bàyyee ak mburoom ak marchandise am ak léppam, muy xëy di lambole rek. Bi mu demee ba mënatu koo di gérer, mu ñëw tuub si. Kon nii la ko Sëñ Abdou Lahad doon defee. Bi mu sañcee dëkk bii di Touba nag, daa mel ne waxtu yi xaw naa jot xanaa. Waaw, moom de li ma doon préparé sax jotuguma ci woon dugg, waaye kon ñu tënk foofu rek. Mooy Sëñ Abdou Lahad li ko dimbale ci lii lépp nag mu mën koo réussir mooy dafa ñëw jël xasida ak Matlabul Fawzayni, mooy plan wu Touba, def ko plan Touba. Moo tax bàyyi sëñ Modou Mamoun Niang, boo demee ci xasidaam gi mu way sëñ Abdou Lahad, wax na fa ni xamaa madinata Touba zaadaha sharafan wa amana al ahla wal jiraana wal nuzula wa tahara al arda wal aswaaqa min najisin wa min xaraamin wa min lahwin wa mastamala. Sécurisé na dëkk bi, aar na ko, setal na dëkk bi, jëlee na fi lépp lu bon, defar na jikko yi. Sëñ mat la sëñ Lamine Diop wax ko ca yeneen i bayit daan ne doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp a ci yam te gisuloo nit ku sex ab maal buroo wala póon, mbaa sax mu màndi ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng sëng, mbaa sax mu log fii piyon kay dox di ràbb fële bon. Touba noonu ngay dox, doo gis ku yor cigarette. Touba ñi gën a wér ci dëkk bi la, fii lañ dëkk. Xanaa problème mu suukar la ñuy am ñun, ndax xéewal yi bari na te ñun dañuy noos rek. Waaye yeneen tawat yi nga xam ne yu bon yooyoo koy joxe moom, waa Touba mucc nañ te Sëñ Abdou Lahad tax ñu mucc. Gono yi toog yépp Koo ci bettoon jël kaas bii wala butéel bii xel ci sàngara jox ko, naan ko lay def, ndax ñoom ñii kenn xamu ci nu sàngara di mel, couleur bi, amaana xet gi sax xamuñ nu mel. Sëñ Abdou Lahad leen ci dimbali. Tux, waxuma la say poumon yi muy yàq, waaye ki taxaw ci sa wet di ko noyyi képp, moom ci boppam la muy noyyi ci moom la gën a bon faf. Sëñ Abdou Lahad ñu ci dimbali ba suñu environnement bii moom environnement bu baax la, bu set la, bu civilisé la. Kon nag loolu lu baree bari la loo xam ne buñ ko toppee du jeex. Xëy na introduction bi ma def moo gudd ba li ma préparé woon ci Fawzeyni ak yooyu ak lu ci ne ni ko sëñ bi indee ci Fawzeyni, ni ko sëñ Abdou Lahad jëmmale len, lu ci nekk bëggoon nañ cee ñëw, waaye xëy na waxtu yi insha allahu taala li ci des gaa ñi commentaire danañ ko indi. Di jéglu bu baax ci lépp loo xam ne nag wax nañ ko fi te waxuwul, noo ngi koy tuubal mbokk yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Blaat, jërëjëf, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool. Ni ma ko waxe woon léegi bi may ubbi rek, ni ñu sàkko woon waxtaan wi defe nga ko nu kawe suñ njort, ndax dara gënuta ëpp solo ci bis bi. Jàpp naa ni li ñu fi waxtaane, ndax ci ak tàmbaleem ba fi muy daaneele kàddoom.
Waaye it di leen gërëm bu baax ci yéene gi ñu yéene tiyaaba, ndax yaakaar naa lii fi Cheikh Abdoul Ahad wax doy na sëkk, te Yàlla xam na ne bu ma sañoon mu dugg ci tomb boobu, ndax lii mu jot a indi, li préparé woon, ndax xam naa ne bu ci duggoon dana indi loo xam ne mooy ëpp njëriñ fuuf li ñu fi nar a wax ñun. Waaye nag ginnaaw programme la, programme la. Mu indi fii nag benn introduction, benn muqaddima bu am solo boo xam ne doy na sëkk waxtaan. Man toujours li may réclamer di ko ñaan mooy discours Sëñ Abdou Lahad yooyu mu doon def ay vidéo, ay son, lan moo tax bindaguñ ko ba tey ak lan moo tax traduire guñ ko ba tey ci yeneen làkk yi? Parce que discours yu ama am solo la yoo xam ne waruñu koo denc rek ci roqo ñun di ko barkeeloo. Ñun dañoo tax bu barkeeloo, waaye am na la ci loo xam ne dafa weesu barkeeloo, parce que Sëñ Abdou Lahad maanaam guide la woon, du rek guide religieuse, waaye guide la woon boo xam ne day ommat nit ñi ci dimension bu nekk, dimension spirituelle, dimension intellectuelle, teg ay programme yoo xam ne réew yi gën a avancé ci àdduna ba tey mënaguñoo génn programme yu mel noonu, muy lu ñu war a jëfandikoo. Ginnaaw bu ñu dégloo nag introduction bi, dama ko tuddee waxtaan ndax wax dugg góor sax ci waxtaan wi. Bokk na ci li nga xam ne mën dañ ko jàngat ci biir wax ji mooy est-ce que duñu séparer diggante murit gi ak murit yi? Dafa mel ni murit gi amul problème, amul jafe-jafe, ni ko Sëñ Tuubaa rëdde woon noonu la mel ba tey. Chaque jour ni mu meloon noonu lay mel, dara du ci sens, du wàññeeku. Waaye problème bi mooy murit yi jëfandikoo murit gi, ñun ñoo am problème ci ni ñuy jëfandikoo murit gi. Su ma ko doon misaal mu gàtt, day mel ni ab plan ak bâtiment. Plan bi buñ ko xasee ba rëdd ba génne fenn lu nekk la ci war a nekk, ilaa yow mi diini plan bi du changé, ni mu mel rek lay mel. Mais saa yu ñu ko jëmmalee ba mu jëmm jooju, saa yu jamono doxee ab diir dana laaj taxaw seetlu. Lu mel noonu moo fa indi woon Sëñ Abdou Lahad. Murid yi moom set na wecc, waaye murid yi ni ñu koy jëfandikoo mooy des ba faw mu laaj ñoo xam ne day ñëw orienté waat leen. Bu doon ci bâtiment bi ma ko misaal léegi, faw mu laaj entretien. Muy loo xam ne nag sunu jamono ji ñu toll laajaat na ko, te Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla ko fa Yàlla yàggal lool te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ci def liggéey bu am am solo, ànd ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall yi. Mu nekk it loo xam ne Lu ama am solo la. Loolu li nga xam ne wax na ko ci dëkk bii di Touba. Man danaa ci nettali benn anecdote. Jamono boobu maa ngi Bamako, ma toog di waxtaan ak benn bambara. Bambara bi ne ma: "Foo dëkk?" Ma ne ko Touba. Mu ne ma: "Touba fan la?" Ma ne ko Sénégal. Keneen dal ci ne ko: "Touba mooy la ville sainte." Mu ne ko waaw. Waa ji ne ko kii dëkk ba mu dëkk, pour prouver li nga wax léegi, amul tux cigarette, amul naan sàngara, amul boîte de nuit, amul terrain de football, ni terrain de basket. Di lim, di lim, di lim, bu mujj bambara bi def ne ko: "Mais dëkk boobu danañ mos a révolté, dëkk boobu danañ mos a révolté." Maanaam loolu ñu leen xañ say na àq la yoo xam ne dañ ko war a def ba dañu di génn rek di ko réclamer, di ko laaj. Kooku tontu ko ne ko déedéet, ndax li tax du ñu révolté mooy waa dëkk bu ñoo ko bëggut. Muy tontu boo xam ne ki ko laaj ak ki ko tontu kenn dëkku ci Touba, kenn dëkku ci sax Sénégal laay wax, mooy ñu wax ko ci sama kanam. Kon loolu day loo xam ne lu jar a jàngat la. Waaye bu ñu xoolee jafe-jafe yooyu ak yàqute jikko yooyu nga xam ne Sëñ Abdou Lahad doon na ko xeex, te ni ko sëñ bi waxee léegi, xeex gi mu ci doon xeex moom boppam taxut, mën nañ cee boole sax ne njabootu boppam taxut. Kon ñun taalibe yi rek ñun la bëggoon a dimbale ak it defaraat sunu doxit ba mu dëppoo ak ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba diglee ak ni mu ko bindee. Waaye nag bu ñu seetloo dañuy gis ne jafe-jafe yooyu yëpp agsiwaat na, jafe-jafe yooyu yëpp agsiwaat na ci jamono. Am na yu jot a raam ba dugg si ci biir dëkk bi, am na yoo xam ne nag xëy na dugg seegul, waaye nag mi ngi ci bunt bi, te bis bu amee yoon dana dugg, Yàlla bu mu am yoon nag. Ba ci njëkk, man jafe-jafe yooyu dinaa ko tënk ci ñett yoo xam ne sëñ si bu ñu waree tënk rek nga wax ne waaw, ñett yoo xam ne mooy bunt yi nga xam ne ci la jafe-jafe yooyu di jaaraat di ñëwaat ndànk-ndànk. Bi ci njëkk mooy internet. Internet bunt la boo xam ne kii yàq mën naa toog ci bitti di yàq lu bari ci biir. Donte jamono yu njëkk ya, jamono yi Sëñ Abdou Lahad gi demee noonu wala li ko jiitu, internet melutoon ni mu mel ba nga xam ne kii yàq daanaka li fekk ñëwul ba ci biir du mën a maanaam def li mu bëgg. Waaye léegi nag nit am na possibilité bu nekk ci biti ba noppi di yàq ci biir. Ñaareelu tomb bi mooy li ñuy wax les séries téléfilms yi. Loolu yi message yu bari ñu ngi ciy jàll, xaw ma ñu ngi ciy bàyyi xelam déet. Message yu baree baree bari ñu ngi jàlle foofu. Te bu ñu xoolee ñi ko gën a supporté, maanaam ñi ko gën a porté, boo dee xool mooy suñu mbokk jigéen ñi ñoo gën a am influence ci wàllu téléfilm yooyu. Barki dem maa ngi ciy waxtaan ak benn jigéen ci ay actrices yoo xam ne dañuy wane benn luxe boo xam ne dañ koy am ci biir film bi. Waaye en général ñoom ñi nga xam ne ñooy actrices yooyu, luxe boobu ñuy incarné ci film bi, seen dëkk, seen réalité bu dund melut noonu. Waaye nag malheureusement ñi koy seetaan dañuy jàpp ne réalité la. Yu bari ci yi ñuy sol, yi ñuy mees mu loolu mën nañ cee joxe par exemple Matlaboul Fawzeyni bi ñu tudd léegi. Bépp luñ soxla ci développement wu réew, du ma ne ab dëkk, parce que Sëriñ Tuubaa dëkk taxu ko jóg, am na ci Matlaboul Fawzeyni, muy ci wàllu ndox, muy ci wàllu économie, wàllu sécurité, lépp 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 ay programme la. Moo tax toujours dama koy wax, ma ne Sëriñ Tuubaa ñaanam da ngay dégg mu ne allahuma wala mu ne Yàlla defal na ma nàngam, man duhaa un nazari laa koy tudde.
Sëñ Tuubaa bu ne Yàlla defal ma nangam ak nangam, boo ko seetloo ba ci biir da ngay xam ne dalaa bëgg a wax ne soo bëggee yegg fii jaaral fii, soo bëggee yegg fii jaaral fii. Mën naa ci boo duggoon ci xasida ak Matlabul Fawzayni bari na ci, am na ci ay bayit yoo xam ne da koy wax bi muy ñaan lu jëm ci wàllu ndox. Wa maskani fa salli minal fujaari wa nun alayha bi maa in jaari. Kon ndox mi, ginnaaw ndoxum Tuubaa duñ koy jaay, am na ci ñoo xam ne seen loxo moo doonoon luñ ci am. Wa maskani sallim minal fujaari wax wa nun alayha bi maa in jaari. Ñooñu nga xam ne nag ñoo jafal ndox mi, bu ñu seppee seen loxo rek, damay ko ñu tudd baat bi, bu ñu seppee seen loxo rek ndox mi day mel ni war a mel. Junj na ko léeg-léeg, man day tëjee sama bopp bi ba du ma ko mën a seetal, waaye bi naan wàccaxlu mas wàccaxlu darban maskana taalumi wa mawdaa fikrati wa tafahumi. Xam nga mawdia fikrati la wax, bërëb bi du xalaat, waaye nit ñi ko war a dëkkee ñoo war a jàng ba egg ci xalaat, xalaat yoo xam ne ni mooy guider àdduna. Nit ñi ñoo war a jàng ba egg ci xalaat, xalaat yoo xam ne mooy guider àdduna. Maskana taalum wa mawdaxal fikrati wa tafahum, ñett la ci, ñetti concept la ci andi. Loolu dinaa ci joxe misaal koo xam dafa mel ni barki démb maa ngi koy wax, ma ne dafa mel ni sunu mbokki iranien yi ñoo ñu gën a dégg bayut sëñ boobu. Ñoom diggante 1979 ak tey liggéey nañ ci loo xam ne tey àdduna gis ngeen li xew ak jamono yi ñu toll, kenn yeewu leen. Ñun nag lu ëpp 100 ans ñi ngi ci, waaye ba tey mbindam Sëriñ Tuubaa moomu maanaam dese nañ koo jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo. Bi ci topp it mooy maanaam alquwatul maliya wala alquwatul iqtisadiya, ñu ko mënee tudd noonu. Yoonu murit wala boog murit yi boog laay wax, am nañu jafe-jafe ci wàllu réew noonu, ndax li fi nekk ci alal, li fi nekk ci alal, te alal nekk bunt boo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi, ku ko am mën ngaa dérouler lu baree bari ci àdduna, lu bari mën nga koo dindi, waaye lu bari mën nga ko def. Yoonu murit sikki sàkk wul ne alal ju bari mi ngi fi, waaye alal jooju nan lay doxee? Nan lay doxee? Borom yi alal fi, waaye alal jooju nam war a jariñu yoon wi dëgg dëgg, jariñ ji ko yoon wi. Danaa ci joxe misaal loo xam ne man dund naa ko te gis naa ñu ko dund, mooy ndaw ñi nga xam ne dañuy soxla ay financement. Ñu bari ci financement yooyu la ñuy jaar pour def loo leen luñ bëgg a def. Waaw, kon lan moo tee murid yi dajale seen capital, créer ay microfinance wala ay crédit mutuel, di financer xale yi wala boog di financer ndaw ñi, ñuy liggéey di fay, yoon wi di ci am bénéfice, mu nekk finance islamique, yoon wi di ci am bénéfice, gone yi di am ay financement di dérouler seen programme. Man nañ ko, yaakaar naa man nañ ko. Loola it ab gàllankoor la boo xam ne gàllankoor na murid yi. Toujours du ma wax murid gi, waaye murid yi la. Waaw, murid gi moom ma nga fa mu ne woon, waaye murid yi wala boog ñenn ci murid yi ñoo am problème ci ni ñuy dunde murid gi. Kon yu bare bari la yoo xam ne buñ ci taxawee xalaat, buñ ci taxawee xalaat, mën nañ cee génne yoo xam ne dëkk bi dana gën a ñoŋ ci wàllu yàqu-yàqu. Dëkk bi dana gën a ñoŋ ci wàllu yàqu-yàqu, rawatina nag li sëñ bi junj léegi, mooy li ñuy wax al quwwatu ar ruhiya wal ijtimaaiya, maanaam doole ji nga xam ne am nañ ko ci bu sëñ bi ne acca ñu ne acca, bu ne toog leen ñu toog, ak ni mu ko junjee woon léegi ci bitigu naar boobu ci Mbàkke. Waxtu wee xat, waaye tënkoon nañ ci dara, donte liñ ci tënkin nag moom du dara, moom ak toq la rek ci géej gi nga xam ne moom la sëñ bi war a andi. Waaye daal nañ xam ne yàqu-yàqu yi moom laalu murid yi, waaye murid yi la, murid yi la laal. Murid yi nag ñoom ñoo war a xoolaat sunu doxin ba mu dëppoo ak ni ñu Sëñ Abdul Ahad Mbakke Doon wane yoon wi ba ñu mën a dëppook ñuy njàngaleem Serigne Touba. Maa ngi jégalu bu baax su fekkee ne kàddu yi am na dara ak lënt. Di sant bu baax waa daayira bi ak daara yi yëpp, di sant Serigne Cheikh ak sëñ Abdou Lahad mi ak mbooloo bi yëpp, di ñaan suñu borom mu jéggal ñu te ngeen baal bu baax rëcc rëcc yeeg njuumte yeeg njuumte yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Baye Cheikh, ñoo ngi lay sant bu baax. Diagne, ñu ngi lay gërëm ci modération bi ni mu tëddee, moom solo lool. Di sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni jaane yéen a ngi koy amal. Yow boo toogee fii yore kàddu gii di modéré jotaay bi, lu jaadu la, ndax sa waajur woo moom mën nañ ko tuddee saaxibul Qur'an. Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Abdoul Ahad Bousso Maram, moom mii sëñ Daam Bousso moo ko meññ, sëñ Daam Bousso sëñ Masamba Kanni Bousso moo ko meññ, sëñ Masamba Kanni Bousso ak sëñ Mbàkke Kanni ak soxna Aminta Kanni ñoo bokk lépp. Kee meññ Cheikh Abdoul Khadir, sëñ Mbàkke meññ soxna moomi Bousso mii waajuru soxna maam Ami bii. Walbatikooti waajuram wu jigéen sëñ Abdou Lakaram, sëñ Afe mi bokk ak sëñ Gaawan ndey ak baay mooy waajuram, mu bokk fépp. Ñu tudd ko Cheikh Abdoul Ahad, mu fier ci nag, jàng lool, dem ba université, góorgóorlu ba ku déglu li muy wax xam ne ci xam-xam la koy teg. Ñu bokk it fu ñuy liggéeyale Serigne Touba ca Touba TV, mu defee liggéey liggéey bu am solo. Waaye dama koy wax ne ko tur wi feeñ na ci sa biir waxtaan, ndax moom buy wax da ngay xam ne am murit ay wax. Jàmbaar dëgg la. Commission culturelle bu màggal Cheikh Abdoul Ahad, moom mii mooy relation extérieure bi ci wàllu communication. Gis ngeen ko ci télé yu bari mu dem def ay waxtaan. Waaye Yàlla dafa dogal mu am lien ak sunu sëriñ muy sëriñ boobu Cheikh Abdoul Ahad. Moom mii nettali na ma ne ma gént lan nu boole. Waaye bi waa daayira bii nga xam ne nii at mun nañu def ay jéego ci culturel, muy waa daayira Mawaahibu Naafi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu sëñ Youssou Ndiaye mii jëwriñu daayira Mafatihul Bichri. Waxoon na bu jëlee kàddu ñu sant leen gërëm leen ci seen taxawaay, ndax daayira boobu moo jur daayira bii, muy daayira bu mag bi nga xam ne moo ëmb daayira yépp, muy Mafatihul Bichri. Li ci am solo rek mooy taxawaay bi ngeen am baat mu nekk ngeen def thématique, wut thème, wut conférencier jox ko ngir dundale ko guddi gi. Kon maa ngi wax ci turu sëriñ Youssou Ndiaye, sëñ Xaadim Thiam, sëñ Abdou Samb mi nga xam ne xam ngeen ni waxtu nekk nun ñekk fi, waaye yéen a ngi liggéey ak moom ci lépp, sëñ Ngañ Thiam, sëñ Abo Ndiaye ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ngi ci seen ginnaaw yépp, ak sëñ Abo Ndiaye, ñoom ñëpp nga xam ne bu lu ngeen def rek ñoom ànd nañ ci ak yéen ngir wéttali leen ci bis bi. Ñu ngi ci tuddee sëñ Moustapha ak Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Dame Thiam, dafay mel ni dañuy mën a yóbbaale ñi seen ginnaaw yépp. Taxawaay bi ngeen di taxaw ci kër sëriñ bi de, nun ñi am nañ yéene ji, waaye yéen lu ñu fi war a def te sunu teewaay matalewu ko, yéen a ngi koy def ni ko sëriñ bi bëggee. Yal na Yàlla fay leen. Kon Cheikh Abdoul Ahad bi ñu ko woowee mu am ngànt, bi ñu ko ko waxee lu yomb la ngir sëñ Abdou Lahad mi ñu ko tudde, waaye ngir diggam ak sëñ Abo. Waaye muy koo xam ne dañ ko ñaanal bu baax, ndax xam naa ne dina liggéey lu rëy ci yoonu murit, ndax loolu mooy yéeneem, loolu mooy yitteem. Sëñ Mamoor, jërëjëf ci leeral yi. Sas wi nga mujj a joxe rek jëlaat nañ ci ay bind. Xam naa yaa ngi laal sax waa télévision bi ci seen programme ci ndaw ñi, waaye lu am solo la. Comme sëñ Abdou Lahad mii mooy sunu kilifa foofa, xam naa dinaa ko wax mu gën a xoolaat programme bi ba loolu gën cee gën a mën a yaatu, ndax actuellement média dafa dominer Sénégal. Wax nga nag ñaari baat yu am solo, mooy murit gi ak murit bi. Murit gi moom sëñ bi defar na ko ba noppi, lenn lu ko mën a yàq du am. Murit bi nag moom mooy xool, ndax sëñ Tuubaa dana li kulli man biya. Léegi biya jooju kan la?
Ku aju ci man, yow vérifier sa bopp ndax aju nga ci moom. Nan ngay ajoo ci Sëñ Touba? Sëñ Touba moom lu baax lay digle, di tere ab safaan. Yow xoolal ci ñaar yi ban nga ci ne, ndax dangaa ne ci lim digle wala yaa ngi ci lim tere. Wax naa ko ci bërki démb bi ay xew-xew amee ci réew mi balaal yoonu murit, ñii feebar, ñii crise, ñii am problème. Ma ne leen sëriñ bi dafa wax ñeent: am na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu. Léegi yow jërul ngay vérifier ndax wax jooju, yow xoolal yow rek sa bopp, sa diggal Sëñ Tuubaa, yow ba fan nga ci féete. Am murit laa du modd, du lug, du baylaat booy sol tox teg ci maxtume pour que ñu xam ne murit nga. Am murit laa du sikkim booy kii wala doll booy yor saa su nekk ngir nga ñu xam ne murit nga. Murit moom, ginnaaw boo jébbaloo ba noppi, pas-pas bi mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Natal sa bopp sa digganteeg Sëñ Tuubaa rek. Soo ko nattee di nga xam ci ban nga ci. Bariwaa na nag ñoo xam ne dañoo yabu ci mbojjum yoonu murit. Bari ci démb gis ngeen bi ñuy séddale aide de la presse, nga xam ne waaye yéen ban yan façon télévision ñoo am ci réew mi ak lan la ñuy def. Télévision religieuse yi nga xam ne nii ñu ngi fiy liggéey, dañ leen ne kaccet ci aide de la presse boobu, génne leen, wan ne leen yéen bokku leen ci réew mi. Te ñoom ñi ngi ci éducation, ñi ngi éduquer 12 mois sur 12. Teguñu musique, teguñu tama, teguñu théâtre, promouvoir uñ ay animé, dessin animé yii ngeen gis yépp, tubaab yi ñooy financer film yi. Film yooyu ñuy financer, lan lañ ciy def? Mooy promouvoir, mooy préparer xale yi pour que ñu am beneen idéologie. Mais bi ñuy séddalee waa réew mi, état bi daa wax ne yéen bokku leen ci yéen, parce que yéen éduqué wu leen, jaruñoo leen dara. Am na télévision bu mag bu fi nekk boo xam ne bi ñuy bëgg a dëgmal koor, ñëpp a tiit. Lu tax ñu tiit mooy dañ ne dafa émission diine bu fa daan am, télé ba nag émission ba am na jafe-jafe, nit ñi tiit. Ndax nit ñi émission boobee ca la ñuy jànge seen diine? Ndax ñun ñëpp ñu dëkk Touba, ndax foofu ma war a nekk seen référence ci xaar ngir ñu wax leen fa lu ñu dunde sëñ Touba wala lu ñu jànge seen diine? Parce que ñoom, ils sont dans son rôle, mooy ñoom ñi ngi def li ñu leen sant. Lañ leen sant mooy woyefalal leen nit ñi seen gëm-gëm. Dañ la fay invité, woo am sëriñ Xaadim Kebe wala am sëñ Fallou Tine wala sëñ Mor Gueye wala am sëñ Ablaye Seck wala ñu woo si Abdoulaye Bousso mi, 5 minutes lay waxtaan, li ci des publicité lay doon ak kaf ak politique. Dëgg la, jamono méngoo naag loolu, mais tey bu ñu demee ba yegg ci ñooñu, ñooñu ñu ne ñoom ñooy yore doole réew mi, ñoom ñoo yore doole réew mi. Sëñ Abdou Lahad mii def na ci lu am solo démb démb rek. Télévision nationale bi nga xam ne sénégalais yépp a ko moom, séeréer, tukulóor, joolaa, njaago, ñépp a ko bokk. Am na ku fay liggéey koo xam ne ab journaliste la, baylaat la doon sol, ñu aj ko 6 mois. Xam nga tax ñu aj ko? Dañ ko ne baylaat bi nga sol dafay influencer nit ñi pour que ñu doon murit. Ñu aj ko. Bañ keree ñun genn kuréel dem ci sëñ Muntaxa, mu tëdd ñu sóoratu Naba. Tey kooku nga xam ne moom lañ ajoon ba tey ji defatul journal, te pourtant ma ngi fay liggéey di fayee ko, ndax dañ ko ne booy def journal war nga mën a sol costume wala chemise, waaye boo solee baylaat day mel ni da ngay promouvoir nit ñi pour ñu doon murit. Seetlu ngeen image bi. Te pourtant jox nañ salafiste yi ak émission boo xam ne ka fa nekk lu muy def dajji tariixa, ñu tudde ko xunt mi, jox ko moom mi moo bind ci page Facebook am ne leen étaler leen ñaar yi ndax déggoo na. Dégg naa sax suspendu nañ émission bi, mais dàquñu émission bi, dañ koo suspendu. Mooy mën nañoo xëy xëy suba ne ko kaay defalaat. Xam nga lu ñu ko jox? Mooy yow luy tariixa rek dajjil. Tariixa mooy lan? Mooy lii ñu def, toog ci suuf, joxe addiya, ñàkk jariñu. Bu sëñ bi waxee ñu jox, bu ñu waxee ñu ne moom la ñu yaakaar. Képp ku la teree am kilifa, am na kilifa. Te lu weddim ngir lu ne am ngir la fay toxal, la fay tegaat. Léegi nag ñun nañ xool ndax waxtaan yi ñuy def ban njariñ lañ ciy am ñun, te ñu utiliser suñu xel yi te bàyyi suñu nëx-nëxlu gi ñu nekkee. Fi ne nii nekkatuñ ci jamono démonstration baatin ak xuraafaat, dañoo nekk jamono utiliser suñu xel yi, xool sëñ Tuubaa mi ba xam ne lim nu mënal ku dul moom mënaloonu ko, nu fatt suñu nopp yi ba duñ ko seetaan ci ay réseau. Munoo dëkk Touba di gàggantikoo ci ay TikTok wala ngay gàggantikoo ci ay Instagram. Touba ku fi am, ku fi bëgg ñàkk référence, yow la neex. Référence am na fi, sunu sëriñ a ngi fii ci biir kër gi ba léegi mi ngi jàngale xam-xam. Téere boo indi boo ko soxlaa, lam la ci mën a baaxee mu baaxee la ko. Waaye léegi yow da ngay xaar nit ku wax ci TikTok nga topp live yi nga xam ne ni dañuy teg mbindum sëñ Touba, li mu bind wax ko yonent bi, li mu bind ne Yàlla moo ma ko defal. Loolu ku dul Yàlla mu bind jaam ñi mënu ko dajji, ndax sëñ Touba Yàlla daa noppi ci moom.
Sëñ Tuubaa dafa ëpp sax ci nit ñi. Waaye Cheikh Abdou Lahad mii mu doon waxtaane, waaye yéen gis ngeen ku ëpp njariñ Sëñ Abdou Lahad ci réew mii? Sëñ Abdou Lahad lan la ko waa Sénégal defal? Koo xam ne loo doon tere liy dox nit ki, diggante nit ki ak mu fo, mooy lan? Tuux, naan, def ay yëfi caaxaan. Loolu rek la Sëñ Abdou Lahad nekkoon fii di. Mais à part loolu, ban honneur lañ ko defal ñoom? Amul benn honneur buñ xalaat. Pourtant gis nga, bu doon Amérique la Sëñ Abdou Lahad dëkk, wala mu dëkk Suisse wala France, ñoom dañ koy valoriser, def ko monument. Mais comme Sëñ Abdou Lahad doomi Sëñ Tuubaa la, joo xam ne li mu doon wax ñoom, am na ñoo xam ne arrangé na leen, am ñoo xam ne arrangé wu leen, dañuy jàpp rek ne moom sëñ bi. Waaye bu kenn am naïveté wala ngay am complexe ci li nga doon, ndax Sëñ Tuubaa moom décomplexé nañu ci loolu, rawatina Cheikh Abdou Lahad mii. Fii ne nii boo nee Yàlla laa yaakaar, Sëñ Tuubaa laa yaakaar, moom laa gëm, moom laa wóolu, ñu ne da ngeen di bokkaale. Sëñ Abdou Lahad mi ko wax, kenn dabagu ko ci góor Yàlla. Moo toog wax ne gëm ak wóolu ak yaakaar ak doyloo Sëñ Tuubaa, Yàlla, Sëñ Tuubaa rek lañ koy def. Waaye léegi seet leen baat yooyu tey, boo ko waxee dañ naan xoolal daanukat yi. Da ngay dégg loolu ba ci biir murit gi sax, da ngay gis ci ba ci sunu jataay yi, da ngay am problème mu distinction, nu ñu koy waxee, maanaam kii day wax ne nii lay dunde sëñ bi, kee ne ko nee lay dunde, kee bëgg caa génne kee ne kii li muy def fawda la, kee ne non, li muy def ay caaxaan la, kee ne nangam, kee ne nangam. Te ñoom ñëpp benn bopp la ñu yaakaar muy Sëñ Tuubaa. Loolu lu ñuy bàyyi la muy dox ci sunu diggante ak sunu taalibe, te ñun war nañ ko mën a moytu. Tey Sëñ Abdou Lahad, lépp loo bëgg ci communication, xanaa xam ne soo bëggee doon murit dëgg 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 dëgg, del déglu ay waxtaanam. Day dem ba ci biir yow, waxuma sax doon gi ngay doon murit, mais da ngay doon daanu ko. Te Sëñ Tuubaa nag, jébbalu bu civilisé taxu cee jaruñu de, da ngay plafonné foofu. Civilisation amu fa. Koo xam ne ñi civilisé woon ci dëkk bii doon ay buur, doon ay kàngam. Ma jox leen ci benn misaal. Gis ngeen yére yii ñuy sol ñun, moo xam jasneer la, moo xam popeline la, moo xam tergal la, buñ ko solee ab diir, bu màggetee nuñ koy def? Fi ne ku ci sol ñaari yére doo ko bëgg solaat, da nga koy maye, parce que jàpp nga ne amatul valeur. Da ngay gis sax bu jëlee suñ mbokk jigéen, da nga naan non, mbubb mi du ma ko sol parce que soloon naa ko dem xewu barki démb, kon mbubb ma xewee na. Waaye léegi Sëñ Touba 1927 la fi jóge. Xam ngeen mbubbum sëñ bi lu muy jar fi mu ne nii? Benn mbubbam am na ñoo xam ne mën nañ ci 200 millions. Dàll wu mu doon sol, dàll rek, dàll yii da ngay gis dàll yoo xam boo ko solee léegi mu xar. Dàllu sëñ bi da nga koy jël defal ko ci kàggu, tëj ko, di ko parfum, waxtu woo ko tiimee wax sa soxla mu wuy si la. Kanay Sëñ Touba lañ war a lijjanti, kanay Sëñ Touba, valeur boobu Sëñ Touba am, nga xam ne xool leen li ma leen wax, ku ko ci am da nga naan am naa karawam, ci naan la am naa mbuum mun doon wargaa. Sëñ Abdou Lahad wax na ko léegi ci yéen Jolof gii, ba mu fa demee, murid yi dañ doon fay impôt pour fekki Sëñ Touba. Impôt boobu tubaab bi dafa wax ne ku soxla Sëñ Touba booy dem da ngay fay impôt, parce que biñ koy jëlee Gànnaar, titre foncier bi Sëñ Touba njëkk am du Touba de, ci yéen Jolof la Sëñ Touba njëkk am, te ñaanu ko. Tubaab bee ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dama laa bëgg a may suuf soo xam ne titre foncier laa la koy defal. Ñu may ko ko, mu bu ànd ak 22 mag jóge Gànnaar 1907, ñëw dem Ceyeen Jolof nekk fa. Ndekete boobu tubaab bi localisé na suuf si ba xam ne amul ndox, amul yoon, amul climat bu baax, amul courant. Kon bu ma sëñ bi yóbboo ñi mu àndal, suñ fa yàggee tuuti aw mar mën na leen a rey. Loola taxoon tubaab bi may ko suuf. Mooy li sama maam daan wax naan tubaab bu bëggee nga jënd ngooñ dalay may fas. Biñ demee nekk fa, dañoo dem kër chef de canton bi ne ko murit bu ko soxla nag war a ñëw nag, na dem fay impôt, bu fayul impôt bu mu egsi fii. Léegi yow am Ibra Fatma mii mooy jaar fële, ñu ne ko damaa bëgg a gis sëñ bi ndax mi ngi dégg naa mi ngi ci yéen, ñu ne la ndax fay nga say impôt. Ak moomu wax nañ ne murit yi ñoo ëpp luñ fay impôt. Kon loolu moo nekkoon seen visa. Boo fayee impôt par gis nga, boo ko fayul dañ lay boole ñu la dogaale ci yoon wi, jëfandikoo seen doole ci yow, wala ñu wàññi la. Am na ci ñoo xam ne man nettali la ci benn, am na ci ñoo xam ne pour ñu leen fekki sëñ bi amuñu luñ fayee impôt. Xam nga luñ def? Dañoo gis ay mbëri làmb yu doon bëre ji, te booba mbërum làmb dafay impôt, mais yow murit bi pour nga gis sëñ bi da ngay fay impôt. Léegi ñoom ñu gis ay mbër yuy bëre ji, ñu ne ah, ñoom bu ñu leen nuroo duñ fay impôt. Gars yi dem ngemb ngemb ba jekk ànd ak mbër yi, bu ñu woyee ñu woy lépp ngir bëgg a dem dugg biir Jolof rek. Waaye xam nga li ci yéen bi, bi ñu egsee ba ci pénc bi, dañoo salaat seen ay yére olof, ñëw ci ku baax ki. Biñ ko nuyoo, sëñ bi jékki-jékki rek daal di joxoñ ne lee dafa mel ni ab saay-saay la, maanaam unk. Ñu ne ko waaw, nur nu ko de. Mu ne waaw, def leen njëkk a laaj nan ngeen fexe ba ñëw fii. Ñu ne ko ñun de Da ngeen a fay impôt? Ñu ne ko déedéet Mbàkke, ñun de dañoo gis ay mbëri làmb yu doon dem rek, ñu ngemb ànd ak ñoom, nuru leen, ñu tax bu ñu leen nuru woon duñ egsi ci yow. Mu daal di ne ndeysaan, daal ne tekk, waxatul. Jékki-jékki daal di joxoñ, daal ne lee daa mel ab saay-saay la. Ñu ne ko waaw. Mu ne nañ ko génne. Bi ñuy génne ënk bi dem dóor ko ñëw, mu ne dem leen xoolaat ko ndax saay-saay la. Ñu ñëw ne ko Mbàkke, daa mel ni ñu ko jaawale si ndax la. Mu ne waaw, nuru gi mu nuru saay-saay moo tax ngeen naroon koo rey. Boo liggéey bu ngeen di ñëw ci man, bu leen nuru lu dul murit ak lu ñu leen mën a teg, nuru leen murit. Bon, mi ngi leen di jox ci tegtal ni yéen même bu ñu leen dee rey sax doon leen ay murit, présenté wu leen comme ay murit. Sëñ Bay Jaxate wax na ko si ndax akum xuloo reyam ñii ñaar dox timis waru leen, ndax te kuy wut unk mbaate jaan lee mu jaawale leen. Léegi sëñ Touba, ñun ña ngay gis koo xam ne mi ngi Touba gii, ba mu gëjee dem siyaare ji sëñ Muntaxa wala mu romb jumaa ji yàgg na. Nooy yore oto nekk ci biir dëkk bii, taal say misik romb ko di romb jumaa ji, te ki Yàllay déglu ëllëg moo tëdd fii. Ki Yàlla di déglu ëllëg bu yonent bi teewee ñëpp teew mooy Cheikh Ahmadou Bamba mii. Balaa kenn jóg peledeel kenn, sëñ Touba mooy jëkk a jóg. Sëñ Touba lim man ci suñu dugg ak suñu borom, ku dul sëñ Touba mënoo ko ci. Kuñ laaj mën ngaa gàtt, sëñ Touba rek kay jóg. Léegi maa ngi koy nettali sëñ Ngañ Caam mii, ma ne leen tubaab yii nii, tubaab yi kuñ bàyyi ku bu Yàlla seetaanoon yéefar yi, bu Yàlla seetaanoon ñu rey yonent yi. Ibrahima lu mu doonoon, luñ ko daan woowee? Xalilullah, xaritub Yàlla. Nan la ko yéefar yi def? Dañ koo takk ba mu dëgër, waaxu wuteeg moom ca sawara sa, waaxu wuteeg moom ca sawara sa. Sa borom def intervention, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Su Yàlla defuloon loolu dañ koy faagaagal. Moussa lu mu tuddoon? Lu ñu ko doon woowee? Kalimullah wala kalaamullah. Ni ko nu ko yéefari def, Firawna da koo dàq ba mu ñëw ci géej gi, ba mu sës rikk ci tefes gi. Bu Yàlla defuloon intervention, Firawna da koy faagaagal. Barke Sëñ Tuubaa, bu Yàlla gëmmoon tuuti rek mbir am. Sama borom ñëw def intervention, jox kaw yat, def démonstration ak moom, ne ko dóoral, mu dóor ci géej gi mu xar.
Poussière bu bari. Sëñ bi yàgg naa doon rawukaay. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajamiha talimi. Naka jekk rawukaay.